Waaw, mais defe naa ne wàllu woowu moom kenn du ma ci soññ, parce que lu ma gëm la, d'accord naa ci ak moom, parce que bu fekkee ne vraiment ku jël alalu réew mi rek dem sa yoon, kenn du la topp, kon kay ku toog rek na nga jël dem. Kooku ci man, pour man évidence la que vraiment ku ne war nga mën a, buñ la dénkee as mbir, ñu audité la, boo ci defee naka sudul noonu nga wuy ji yoon. Man mi audité nañ ma pendant 3 ans, Macky Sall ci boppam 3 at moom may audité, kon te gisuma ci woon benn problème. Donc loolu dafa war a doon lu normal, nit ñi waruñ cee gis leneen, rawatina nag bu fekkee ne am na ñoo xam ne ay rapport dañ leen tudd, surtout ci fonds Covid yi. Fonds Covid moom, bu amee dossier bu ñu war a njëkkee, procureur moom dossier boobu la war a njëkkee. Lu tax? Parce que fonds yañ yoroon, nit ñi di dee di feebar, am na ñoo xam ne seen xel newuloon ci leneen lu dul jël def seen poste. Loolu c'est inadmissible ci dëkk woo xam ne bi bëgg ngaa avancer, bëgg ngaa taxawu sa askan. Haute cour de justice moom ci Assemblée nationale lay xewee, kooku man new ma assemblée, mais am naa yaakaar ne dinañ ko teg en place rapidement, mën a jublu ci liggéey bi. Ça c'est parce que ñi ñuy wax ñëpp daanaka ay anciens ministres lañu, foofu rek lañ leen mën a atte. Bon, mais haute cour de justice aussi dafa am li ñuy fàtte, am na ci ay magistrats ak yu ni mel, du ay député rek. Loolu aussi foog ñu koy wax askan bi, leeral leen ko. Donc yëpp ci yoon la nar a tegu. Bu ko defee ku ne lu waay voilà defoon loo xam ne jubut, ah, nga ñëw wuy si, parce que loolu mooy yoon. Voilà, teg tey entre citoyen, yow boo tegoon sa sac am ku ko jël yóbbu, buñ ko jàppee aduñ ko bàyyi mu ñibbi, rawatina nag loo xam ne lii ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy suñu alal ñun ñëpp. Donc d'accord naa ci ak premier ministre absolument. Amul fu ñuy arrêté, parce que ki nga xam ne moo jiite woon réew mi kay moom la ak i ministre am ak i. Mais ni ma ko waxee encore une fois, du cour politique, parce que loolu foog ñu expliquer ko Sénégalais yi, parce que defe nañ ne ay affaire u fayantoo la, parce que loolu it aussi lu ñu jar a waxtaane la, parce que man sama bopp déggoon naa kàddu yu mel noonu ma nekkee ministre de la justice. Voilà, waruñ di fayantoo, voilà, dañu war a baalante suñu biir. Mais bu boobaa xaalis bi kañ lañ koy dajale ba liggéeyal Sénégalais yi? Bu fekkee ne boo toogee rek jël dem, ñu ne non, waruñoo fayantoo, waruñoo, non. Li nga xam ne mooy liy jaadu te ñu war koo xamle, ñëpp xam ko, mooy alalu mbooloo kenn waru koo jël yóbbu sa kër. Loolu dafa war a leer pour ñëpp. Voilà, képp koo xam ne nag duggoon nga ci activité yu mel noonu, ah mais da ngay assumer, ñëw ci kanamu voilà haute cour de justice, voilà, fa mbaxane doonee benn, voilà, nga justifier ko fa. Sama yaakaar mooy képp ku ci jëloon xaalis da nga ko indiwaat, ndax xaalis boobu moom la ñu soxla. Voilà, moom la ñu soxla. Ah, kooku moom haute cour bi moo koy définir, mais président de la république amut fenn foo ko mën a attee feneen fu dul haute cour de justice. Loolu moom lu leer la. Haute cour de justice bi, assemblée nationale moo koy taxawal, loolu la sunu constitution wax. Mais impunité amut fenn, maanaam def lu dul noonu ñu bàyyi la nga dem, loolu amut kenn koo xam ne kii loi bi nee na yow mën ngaa def lu la neex, dañ lay bàyyi nga dem, muy président de la république, muy ministre. Kon bu ñu gisee ay faits yoo xam ne yii moom mooy responsabilité, waaw, war naa wuy si kay. Kooku amul werante. Wax naa sànq ne responsabilité première am boo xam ne bii ñëpp teg nañ ci seen bët mooy moo woote report, nit ñi manifester, ay nit dee. Bu wootewul woon report, kenn du manifester, kenn du dee. Kon dee yooyu fan lañ, kan mooy responsable ak ci sama gis-gis? Donc yeneen dee yi nga xam ne am na nag moom, kooku moom enquête la pour xam ñan ñoo joxe ay ordre, ñan ñoo ko exécuté, ñan ñoo ko def. Parce que bu leen fàtte ne am na fii woon dossier boo xam ne bii jéem nañ ko yóbbu cour pénale internationale. Nervi yi ñu gisoon ñuy rey doomu jàmbur yi, ñooñu kenn du ci wax, dañuy dal di fënatal mu dem. Ñooñu seeni ndey ña ngay jooy seeni doom ba léegi. Voilà, donc loolu dafa am solo. Lutte contre l'impunité mooy ñu tegaat yëpp, seetaat lépp. Képp koo xam ne kii defoon nga ci loo xam ne waroo ko woon a def, ay ñaawteef, parce que ñaawteef mënta weesu ñu rey doomu jàmbur. Ah mais bu boobaa yoon dal di dogal. Même bañ avant ñu koy wote boobu opposition la ñu nekk, wax naa ko très clairement ne man dama contre loi bi. Ba tey boobu majorité Benno Bokk Yaakaar la woon, ñoom ñu wote ko. Kon war nañu amender loi boobu ba li nga xam ne mooy li tubaab tuddee crime de sang, maanaam lépp loo xam ne rey nañ ci nit, gaañ nañ ci nit, waru cee bokk. Loolu moom waru cee bokk. War nañoo xam xale yi ñu boom, ñana leen boom, ñana ko santaane, ñi nga xam ne gaañ nañu leen, lor nañu leen, ñooñu it aussi ñu xam ñan la. Loolu it dafa am solo ci réew, ndax nga ne ci réew ba pare ñi doon rey nit ñi di doxantu, Kooku dafa amul sécurité sax. Waaw, loolu ci programme bi la ne woon. Donc defe naa ne aussi boo diglanteeg électeurs yi day am solo nag, buñ la falee yow it li nga waxoon nga def ko. Def naa ne loolu logique bi, parce que mu ngi woon ci programme bi. Ñun bi ñuy soutenir aussi président Bassirou Diomaye Faye ci coalition bi, mu ngi woon ci programme coalition bi. Kon c'est logique aussi bu fekkee ne loolu am na.